Aleykum wa rahmatullah, mbokku internet yi Tidiane TV, nuyuwaat nañ leen, di am mbégte bu baax si ànd bu ngeen di ànd saa su ne seen Tidiane TV, rawatina seen émission Xam sa tarixa. Bu ko defee, mbokk yi, ñu ngi suñu troisième numéro seen émission Xam sa tarixa. Ñu siy dalal al oustaz ki nga xamante ne jàmbaar la si tarixa Cheikhuna Tidiane, muy oustaz Pape Sarr. Xam naa moom la ñuy bàyyi mu nuyoo. Oustaz, ziar nañ la.
Ok, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mu mel ni ñi ngi nuyu ñëpp, fa tabarakallahu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq itam te di leen baal, di ñaan buur bi subhaanahu wa taala yal na Yàlla boole nu jéggal. Fa tabarakallahu, nuyu mboolem yi ñuy seetaan ci ëttu Tidiane TV, fa tabarakallahu, ànd ko ak Xaaj Baay Moussa, fa tabarakallah, ak mboolem réalisateur yi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara bu baax a baax.
Macha Allah, oustaz, fay nañ la nuyoo. Ñu am mbégte bu baax si dalal la sunu troisième numéro émission Xam sa tarixa. Tey oustaz, danoo bëgg a xam tarixa Cheikh fan la cosaanoo.
Waaw kay, Xaaj Baay Moussa, laaj nga question bu bëri nga ne lool te am solo. Mu mel ni yaa ngi laajte li nga xam ni itam jaadu na mu nekk actualité. Li tax mooy que ñëpp a ngi dégg tariqa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Pour dëggal tariqa bi, bokk na ci nga xam tariqa bi fan mooy cosaanam, ndax loo gis am na sabab, waaye loo gis itam dafa war a am cëslaay, am foo xam ni foofu mooy cosaanam. Mais tariqa Cheikh ci lay ci pour ñu déggunu rek mooy yonent Yàlla Muhammad mooy cosaanu tariqa bi. Li tax ma ne yonent Yàlla Muhammad mooy cosaanu tariqa bi mooy yonent Yàlla Muhammad moo jël tariqa bi jox ko Mawlaay Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Soo déggee ñu ne tariqa Cheikh tariqa yonent bi la, mooy tariqa la boo xam ne ci yonent Yàlla Muhammad la cosaanu. Moo ko yëkkati jox ko sëtam bu ñuy wax Abil Abbas Ahmad ibn Muhammad as-Salim Tijani. Te yonent Yàlla Muhammad nag mooy maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuxa, mooy ki nga xam ni lépp lu mu wax rek dëgg la. Kon fa tabarakallahu, tariqa baa ngi noonu sosoo ci yonent Yàlla Muhammad, mu jox ko Mawlaay Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Waaye keroog bi mu koy jox, mu am ay ndigal ak i charte yu mu ko dénk laataa mu ko jox tariqa bi. Ginnaaw bi Cheikh di sàkku tariqa boo xam ni fa tabarakallahu moom la war a liggéeyal, ci la ko yonent Yàlla Muhammad jox.
Oustaz, est-ce que mën nga nu wax ndigal yooyu avant ñoo ñëw si charte yi, ndigal yu mu ko jox? Maanaam tariqa bi si yenent bi la jógee, mais ndigal yi yan ndigal la?
Waaw, fa tabarakallahu, xam nga Cheikhuna Tidiane, ku ne dégg na jaar-jaaram. Keroog bi mu génnee Algérie, génnee dëkk ba mu juddoo di Aynu Maadi, fa tabarakallahu, dem ngir yokk ji xam-xam, fa tabarakallahu. Waaye bokkoon na ci itam daan wër lu mel ni turu Yàlla, waaye daan wër fa tabarakallahu lépp loo xam ni borom xam-xam dana ko wut. Cheikh mi ngi woon ci yoon woowu di ko wut. Waaye keroog bi mu dajeek sama am seen xaj maa ngi nettali ko Mouhamadul Kurdi yu, fa tabarakallahu, ba nu jëflante lañ jëflante, fa tabarakallahu, ca la ko wanale ak Sayyiduna Muhammad. Ndax sama am seen xaj maa ngi wax na wa baadama qaddamahu l Kurdi yu ra nabiyal Mustafa Safi. Waaw, keroog bi mu gisee Mouhamadul Kurdi yu, fa tabarakallahu, keroog guddi googu la gisee ak Sayyiduna Muhammad. Waaye bi mu gisee yonent Yàlla Muhammad nag, lim ko wax charte bi mooy watruk jamia ma bihi axasta xata tafuza kulla ma waidta. Mu ne ko na nga bàyyi, ndax boobu mag ñi nee nañu fekk na Cheikh mi ngi yor yeneen tariqa yu bokkut ak tariqa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, ndax boobu tariqa Cheikh amut. Waaye yent bi ni ko nag na nga bàyyi tariqa yi nga jàpp yépp, ma jox la tariqa bi gën. Kon loolu bokk na ci charte.
Nekkul tariqa Cheikh moo jiitu si
Déedéet, déedéet, am na tariqa yu ko fi jiitu. Cheikh Sidi Ahmed Tidiane yoroon ci tariqa yooyu itam nag. Waaye ba mu gisee ak maamam Seydina Muhammad nag, la ko yent bi ni ko watruk, na nga bàyyi jamia ma bi aqasta, mboolem tariqa yi nga yor. Nee na ko nag ba nga jot, ba nga am li nga xam ni moom mooy may yi nga xam ni moom laa lay dig nii, mooy tariqa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane bii ñu duppee Cheikhuna Tidiane. Waaye tariqa bi yonent bi moo ko sos, fa tabarakallah, ndax ci yonent bi la jógee jaar ci Mawlaay Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Ndax yonent bi nag moo xool Cheikh ni ko ana murabbika wa anta waladi. Waaw, yow Cheikh, yow yaay sama doom. Kooku yonent Yàlla Muhammad moo ko wax Cheikhuna Tidiane.
Mais foofu noonu ba mu ko koy jox, am na ñu ne gént la, gént la. Loolu est-ce que
Waaw, am na loolu nag du yàqas, du gént. Waaw, dañ ni yàqazatan laa manaama. Waaw, Cheikh bi muy gisee ak maam Seydina Muhammad yàqaza, waaw, da ko gis bët ak bët moom Cheikhuna Tidiane, ndax loolu la ñu nettali, fa tabaarakallah. Waaye du ay gént la Cheikh gisee ak Sayyiduna Muhammad. Mais bi mu koy gis, mi ngi jàkkaarloog yonent Yàlla Muhammad. Yonent Yàlla Muhammad jox ko tariqa bii di tariqa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Yàqazatan laa manaama la. Waaw, yàqazatan nag bu ñu la ko waxee mooy da koo yëg, gis ko. Fa tabaaraka, laa manaama du ay gént, du nelaw. Kon Cheikh gisul yonent Yàlla Muhammad ci ay nelaw, mais gisee jëxëran la gisee ak Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Léegi ba mu koy jox, dafa am ay conditions yu mu ko gaaral am déet?
Waaw, mooy condition yi ma la wax. Waaye ba pare mu teg ci tariqa bi ay condition yoo xam ni moom mooy charte tariqa bi.
Ah, charte yi kon.
Waaw.
Maanaam tamit charte yi si yenent bi la jóge.
Ci yenent bi la jóge, mu laytaayoo tariqa Cheikh.
Mooy li nga xam ni moom mooy ponk yi nga xam ni moom moo téye tariqa bi.
Moo téye tariqa.
Mooy ki nga xam ni yow yi nga xam ni yaa ngi bëgg a dem ngir jëli tariqa bi, faaw dañ lay gaaral charte tariqa ba pare, ba nga d'accord, ñu doog laa mën a jox tariqa bi. Moo tax duñ jox kenn tariqa lu dul dañoo gaaral charte yi ba pare. Duñ tëb tëb rek jox la tariqa.
Jox la tariqa bi.
Faaw dañ koy gaaral, même xataa bu doon mbooloo ngay jox tariqa bi, dañoo war a jël micro, yëkkati, wax charte yeeg yépp, fa tabaarakallaahu, ba mu leer. Ki bëgg a jël doog a ñëw ne man kat bëgg naa jël charte bi, tariqa bi, jaayanteeg moom, ndax nangu naa ni attan naa charte yi. Mais kenn du ko nëbb charte yi.
Kenn du ko nëbb.
Charte yi dañ ko koy leeral ba mu leer nañ.
Ba mu leer, bu d'accord ñu jox ko.
Bu d'accord ñu jox ko tariqa, bu d'accordul kenn du ko jox tariqa bi.
Léegi bala ñoo ñëw si charte yooyu noonu, tey tarixa bi ku ne xam ne cosaanewul Sénégal, mais lan moo ko dugal si Sénégal?
Waaw, fa tabaarakallaahu, tariqa bi nag, ku mel ni Cheikh Omar al Foutiyu, ñi dugal tariqa ci Afrique sowu jant, Cheikh Omar al Foutiyu la. Fa tabaarakallaahu, ndax Cheikh Omar al Foutiyu, góor gi Abdou Karim Diallo moo ko jox tariqa bi. Góor gi Abdou Karim Diallo, Mouhamad al Hafaz, ci moom la jëlee tariqa bi. Ba noonu la silsila bi dem ba yegg ci Mawlaay Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Mais ci Afrique sowu jant fi, sunu wuy sunu sëriñ, fa tabaarakallah, Mawlaay Cheikh Omar al Foutiyu, moom mooy ki nga xam ne moom moo dugal tariqa bi fii ci Afrique sowu jant.
Comme tarixa bi mën nañ jàpp ne Cheikh Omar Foutiyou Tall moo ko fi dugal.
Moo ko dugal ci réew. Ci li almashhur, ci li ëpp ci li ñu nettali, moom Cheikh Omar al Foutiyu.
Léegi si tarixa boobu noonu, maanaam kan moo am ndigalu joxe tarixa bi?
Waaw, tariqa bi du ko mu neex nga joxe ko de. Taalibe mënut a jox moroomu taalibeem tariqa. Donte ni tariqa bi nag ñëpp di taalibe, mais dafa am ñoo xam ne ay muqaddam lañ, dañ leen a jiital ci tariqa bi. Mooy dañ leen a ijaazaal. Moo xam ijaaza muqayyad, moo xam ijaaza itlaaq, moo xam itlaaqul itlaaq, moo xam ijaaza buñ mën a am. Mais borom ndigal moom mooy joxe tariqa bi, mooy ki nga xam dafa am ndigal lu wér, mu jëlee ko ci ku wér. Kooku moo mën a maye tariqa bi.
Kooku moo mën a
Moo tax dafay bokk ci sart tariqa bi, yow miy jël si tariqa bi, ki lay jox tariqa bi muy muqaddam bi, nga xam fan la jokku, kan moo ko jox ndigalu mu maye tariqa bi. Kooku da ngay topp silsilaam ba ci yenent bi, xam ni silsila bi silsila bu leer naññ la, nga doog a mën a jël tariqa bi. Loolu moom dafa bokk ci charte tariqa bi, mooy muqaddam bu am iznu bu wér. Mooy oustaz Pape Sarr ku la jox, nga ni Serigne Issa Touré moo ma jox. Serigne Issa Touré ku ko jox, nga ni Alaaji Abdul Aziz Sy Dabakh moo ko jox. Alaaji Abdou, Cheikh Seydil Hadji Malick. Noonu la ñu koy toppee ba egg ci yonent Yàlla Muhammad.
Kon nekkul ne da ngay dem seet ku la neex rek.
Déedéet, amul yaama neex. Tariqa Cheikh amul yaama neex. Léeg-léeg sax nga dégg ñu wax ko kër gi, fa tabaarakallaahu, du def lu la neex, ànd ak ki la neex, ànd ak kiñ la boole la def liñ leen sant. Kër Seydi Hadj Malick noonu lay doxee. Mais tariqa bi itam nag, tariqa la boo xam ni da ngay dem ci muqaddam bi am ndigal ci tariqa bi, ndigalam wér lool nag, ijaazaam leer nañ, nga xam ni ijaaza bi ijaaza bu wér la, diw moo ko ijaazaal, te diw moom borom ijaaza la. Ndax am na koo xam ni mën nay woote ni muxaddam la, te boo xoolee amul ijaaza. Boo ko laajoon ku la ijaazaal, du la ni kii moom a ijaazaal. Kooku du joxe tariqa bi. Kon tariqa bi borom izn moo koy joxe, muy borom ijaaza, fa tabarakallahu.
Oustaz, ndax nit maanaam mun nga jox tarixa bi ki nga xamante ne nekku fi, mu ngi bitim réew, nga jox ko tarixa bi?
Ndax mën ngaa jox tariqa
bi ki nga xamante ne nekku fi, bitim réew la nekk?
Waa, tariqa cheikh nag, ki koy jël day nekk aji teew ci bërëb biñ ko koy joxe, ndax dañ koy gaaral charte yi. Mooy li ma la wax sànq ci biir wax ji, mooy du lu ñuy yóbbante, du lu ñuy vocal.
Parce que lu tax question bi ñëw, dama dégg benn oustaz wax ne nit mun na jox tarixa nit te fekk nekku fi.
Waa, xam nga loolu mën na dugg ci beneen déggin. Waaye li gën a wér te gën a leer mooy tarixa bi, ki ñu koy jox mooy ki nga xam ni dafay nekk ku teew, ñu gaaral ko charte yi nga xam ni moom la tarixa bi bëgg. Su noppee ñu jaayante ak moom, jox ko tarixa bi. Mi ngi mel ni nga ni da ngay tuubal koo xam ni nekku fi. Ki ngay tuubal day toog.
Day toog.
Nga seedaloo ko baat yi, wax ko li lislaam bëgg, wax ko li lislaam bañ. Boo ko seedaloo ba noppi, bu paree rek, léegi bu waxtu yu jotee day jug julli. Kon tarixa bi dafa doon sharia bi. Loolu tamit faaw ñu bàyyi ci xel. Li tarixa cheikh nangu, moom la shariatul islam nangu. Lépp lu la leer ni shariatul islam dàq na ko, tarixa cheikh dàq na ko. Moo tax Cheikhuna Tijaani bañ ko laajee, dafa ne bu ngeen demee ba jamono, lépp lu ngeen dégg ni man Mawlaay Cheikh Sidi Ahmad Tidiane maa ko wax, fa zinuhu bi misaani sharia, da ngeen ko posé ci balaasu sharia. Su fekkee ni tolloon ak sharia rek, cheikh nee na da ngeen yëg ni man maa ko wax. Kon tarixa bi, li ma koy dëggalee mooy tarixa la boo xam ni l'islam bu doon day am rakk, shariatul islam, tarixa cheikh mooy rakkam.
Mooy rakkam.
Est-ce que xam nga lu tax? Dama dégg ci sama baay Serigne Issa Touré, mu ne tarixa bi dafa donn sharia bi. Ma ne ko lu tax? Mu ne shariatul islam rek moo am bërëb bu nuy wër di fa jaamu Yàlla.
Di fa jaamoo Yàlla.
Muy Kaaba bi. Waaye tarixa cheikh rek moo am mbalaan mu nuy toog, ñun ñëpp wër ko di tudd Yàlla. Am na wala amul?
Am na, waaw.
Beneen bi ci topp, shariatul islam rek moo am ay ponk. Tariqa cheikh ami ponk. Shariatul islam ponkam mooy shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, wa iqaami salaa wa itaai zakat wa sawmu ramadan wa hajjul bayt. Tariqa cheikh ñetti ponk la, mooy lazim, wazifa, hadratul jumaa. Ñii mooy ñetti ponk yi. Léegi beneen bi ci topp mooy shariatul islam rek moo am waxtu yu ñuy julli.
Tariqa cheikh rek moo am waxtu yu ñuy wird.
Wird.
Wala du noonu? Kon sharia bi, tariqa bi ko donn donn gu wér. Moo tax lépp lu sharia bëgg rek, tariqa cheikh bëgg na. Lépp lu sharia bi bëggul, tariqa bi bëggul, sharia bi bëgg ko. Ndax cheikh léppam da koo jël teg ko ci sharia. Moo tax tariqa cheikh mënuñu la ko jox te doo julli.
Te doo julli.
Faaw nga nekk jullikat, ñu doog laa jox tariqa bi. Ndax wird wu ci nekk mënoo koo def laataa ñoo julli. Bin jullee ba noppi nga ko mën a def. Xanaa ngant mooy am nga jiital sa laazim. Mais bu dul loolu, ginnaaw bu nu jullee ba noppi rek ci nga mën a wird.
Nga mën a wér.
Kon tariqa la boo xam ne shariatul islam moo ko conditionné, moom tariqa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane.
Tey oustaz, question boobu peut-être mun na ñëwaat sax, maanaam jigéen bu fekkee am na lijaasa bu wér, est-ce que mun na di joxe tarixa bi?
Waaw, wuute yi nag bari na ci, fa tabaarakallaahu. Wuute yi bari na ci, waaye jigéen, fa tabaarakallaahu, am na ñu ne du joxe tariqa, waaye am na ñu ne day joxe tariqa. Man nag ànd naa ci ñi nga xam ne jigéen mën na may tariqa ay moroomi jigéenam.
Ay moroomi jigéen.
Man ànd naa ci loolu. Ok, te ci lu ma leer lañ ko teg ba ànd ci loolu. Xëy na du ñàkk beneen émission ñu indi ci ay leeral itam, donte ni da nga ko dugal ci biir question yi, mais bokkul woon ci waxtaan wi. Ñu indi ci ay leeral ba ki nga xam ne mi ngi may déglu mu xam fan la ñu teg ni jigéen mën na maye tariqa bi. Ok.
Incha Allah. Tey oustaz, maanaam tey est-ce que nga dem si muxaddam bi mu xamante ne yow mi am nga tarixa boo yor, est-ce que am na droit jox la tarixa bi am déet?
Déedéet, tariqa bi mooy li ma la wax, condition bi ñu joxoon Cheikhuna Tidiane, keneen ku koy jël moom la ñuy teg sa kaw. Xam nga Cheikhuna Tidiane, yonent bi daf ne ko bàyyil tarixa yi nga yor. Kon bu bàyyi ko tarixa yi mu yor jaadu woon rek, Cheikh lañ koy bàyyal, ni ko dolli ci tarixa Cheikh. Mais dañ ni ko bàyyi lépp, ndax lépp looy wër ci tarixa yi nga yor, tarixa Cheikh ko supérieur. Est-ce que dégg nga wax?
Waaw.
Lépp looy wër ci tarixa yoo mën a yor, xeebunu benn tarixa nag, mais tarixa Cheikh nag moo dajale loolu lépp moom. Moo tax nag yow mi nga xam ne yaay jël si tarixa bi ci muxaddam bi, charte la ci nga bàyyi mboolem tarixa boo jàpp, te boo ko jëlee ba noppi dootoo jël beneen tarixa. Soo xasee jël tarixa Cheikh, amatoo beneen tarixa booy jël, mook dootoo ko bàyyi ba ilaa yawmi diin ñooyam. Tarixa bi moom boo xasee jàpp, liggéey rek.
Liggéey rek.
Yow mi ko jàpp te liggéeyoo ko nag, xam nga léeg-léeg nga dégg kuñ ni yow doo tiijaan. Lu tax ñu ne ko doo tiijaan? Mooy jëlagul tarixa bi. Kooku tiijaan la, ndax bëgg na tiijaan. Ku bëgg Cheikhuna Tiijaan yi, tiijaan nga.
Tiijaan.
Ki dul tiijaan mooy ki jël tarixa bi ba noppi te nanguwul liggéey tarixa bi, kooku moo dul tiijaan. Léegi ki nekk jullit te du julli, Xaaj Baay Moussa jullit?
Julli du jullit de. Déedéet.
Al ahdu alladi baynana wa bayna al kafiri as-salaa, li tàqale jullit ak yéeféer mooy julli. Kon ki ni jullit la te julliwul, kooku koy du jullit.
Kooku du jullit.
Mais ki ni man jël naa tariqa cheikh, te tariqa cheikh mooy tariqa tijaan. Wird wi moom moo tax ñu naan tariqa bi, ndax wird wi boo ko jëlul, même bu la Seydi Hadj Malick juree, taxul nga nekk taalibe de, ndax jëlagoo tariqa bi. Loolu day leer. Il faut que nga dem jëli tariqa bi, nga doog a nekk taalibe Mawlaay Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Yow mi bëgg cheikh nag, soppe Soppe cheikh nga.
nag, soppe nga.
Mais nag ki nga xam ne moom du taalibe moom, mooy ki jël tariqa bi ba noppi te nanguwul liggéey tariqa bi.
Mais oustaz, lan nga jàppee ni ne maanaam ndaw ñi moom la ñuy ragal pour jël tarixa bi?
Waaw, bari na ci jamono ñu koy jàmbat, xale yu bari du ñu jël tariqa bi. Soo waxee ñu ni dama toll ci sama buntu àddina, damay dox sama àddina, moo xam see bi, moo xam lu mu mën a doon. Sama baay Serigne Issa dafa ni loolu kufru la, nee na weddi Yàlla la. Ma ni ko lu tax? Mu ni shariatul islam mu ëpp doole tariqa bi, te yow yaa ngi yor sharia bi di caaxaan.
Di caaxaan.
Ñaata nit ñoo yor shariatul islam génn nekk ci mbedd yi, topp xale yu jigéen yi wala ñu topp yeneen ak yeneen, te ñoom sharia lañ yor. Waa léegi nga ni du ma yor tariqa bi, loo xam ne cheikh ko moom, yenent bee ko jox. Nga ni du ma yor tariqa bi di caaxaan, du ma yor tariqa bi di lekk lu lewul, te shariatul islam li la tariqa bi tere moom la la sharia tere. Kon foofu lan lañ ciy déggee? Mooy cheikh nga ñeme, nga ragal yab Yàlla. Kon kàddu googu dafa ëpp.
Dafa ëpp.
Yow mi war a jël tariqa bi, bul am dara lu la gàllankoor ci nga jël tariqa bi, wala te na mbiru àddina. Ndax lépp loo xam ni cheikh yaa ngi koy ragal ci tariqaam, Yàllaa la ko njëkk a tere. Muy shariatul islam.
Yàllaa la ko njëkk a
Ndax tariqa bi da ngay dégg ñu ne ko ci nekk doo fen, doo jëw, doo wor, yooyu yëpp doo ko def. Mais noonu la ko islam santaane. Yooyu ay jikkoy julit la, tariqa bi royee ko ci l'islam.
Royee ko ci lislaam.
Kon ndekete nag, kon jël tariqa bi warul nekk loo xam ni dafa nekk koo xam ni julit la ba pare, mais nee na damaa mënagul topp tariqa bi, ndax maa ngi ci làmb yi, maa ngi ci yeneen. Jëlal. Gis nga kii jël nekk ci làmb yeeg yooyu. Tariqa bi, pour nga xam ay njëriñam, moom mooy dem ba day jomb sax def lu bon.
Mais Oustaz, est-ce que nekkul kooku maanaam day bañ jël ko ba pare te du ko pratiquer?
Day bañ
jël ko ba pare te du ko doxal na mu waree.
Te du ko doxal nam ko waree. Waa, xam nga loo gis itte la. Xam nga itte mooy matal lépp.
Mooy matal.
Nit ki dana dogu jël, te ba mu dogoo jël, Yàlla roof ko benn sàggante goo xam ne dootul mën a matal waxtu yi. Mais am na koo xam ni Yàlla moo ko bëggal boppam ci jaam ñi. Moom bu wommatoo ba jël dara rek, Yàllaa koy wommat ba yombalal ko lool. Xam nga juddu woo rek nga ni man jullit laa war a doon. Da ngaa judd ci jullit, mais bi nga màggee yëg ni da ngaa war a julli, julli nga.
Da nga yëg ni da ngaa war a woor, woor nga. Mooy loolu li la war yépp def nga ko, te moo ne da ngaa judd ci njullit rek. Doo tuubeen, juddu woo ñu di la tuubal ci kanam nit ñi. Mais bi nga juddoo gis ni ñëpp a ngi koy def, da nga koo def. Kon boo jëlee tarixa bi, yëg ni am na charte yu tegu ci sa kaw, da nga dem nga matal charte yooyu, ndax gor ca wax ja te yaa jaayante woon ak charte yooyu ba jël ko.
Macha Allah. Dafa am koo nga xamante ne moom nee na moom jël na tarixa bi, mais problème am mooy jóg di dem wasifa moom.
Jóg di dem wasifa du tiijaan. Waaw, képp koo xam ne jël nga tarixa bi te munoo jóg di dem wasifa, doo laazim, doo def dara, doo tiijaan. Ak koo mën a doon nag, sangul ba set.
Maanaam moom dafa dog wala?
De, doo tiijaan bu tardé ñetti ajjuma xadaratul jumaa bi duuni usrin.
Moom xadara dina Xadara dina ko dem moom.
Waaw, mais nag du laazim, du wasifa, du tiijaan. Mais ñetti ajjuma nag moom ci wax ci charte yi, nee nañu boo ko tardé bi duuni usrin, dog nga tarixa bi. Waaw.
Foog nga dem yeesluwaat.
Da ngay dem yeeslu jiwaat. Dog nga ci tarixa bi, mooy boo xam ne amoo benn ngant gu la gàllankoor tax demoo xadaratul jumaa. Bari na ñu naan tiijaan lañ te duñ dem xadara. Kon ñoom ñoo jàpp ne yor nañ tarixa bi, mais yoratuñ tarixa bi. Tarixa bi bàyyi na leen yàgg na. Xam nga, wa man yaasi an zikri rahmani nuxayyid lahu sheytaana fa huwa lahu xarin. Gis nga tarixa bi, alquran da koy layal jamono ju nekk. Gis nga yow mi nga xam ne da nga mooy tudd Yàlla, tarixa bi tudd Yàlla la, laazim tudd Yàlla la, wasifa tudd Yàlla la, xadratul jumaa tudd Yàlla la. Benn bu ci nekk boo demee ci alquran mu am ci cëslaay. Xadratul jumaa, boo demee alquran nga ni luy cëslaayam? Wa iza qudiyati salat fantasiru fil ardi wabtaxu min fadlillah, waaye wa zukurullaha kasiran laallakum tuflixuun. Mooy diggante tàkkusaan bi ba timis bi, foofu lañ dugal wazkurullaha kasiran ci suratul jumaa. Mooy heure xadara, muy une heure de temps, ñu natt ko ak timis bi.
Ak timis, waaw.
Kon alquran la. Bu dee wazifa bi, fa tabarakallahu, lan la? Mooy da ngay tudd Yàlla. Alladina yazkuruna Allah xiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard. Waaw, kooku tamit ci wazifa bi nga koy dikkalee. Mais bu dee ci lazim bi, muy li nga xam ne moom ngay taqool, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, ba aaya bi jeex. Mooy Yàlla moo bëgg ki koy jéggalu te di ko ñaan. Te lazim bi lan la? Astaghfirullah, salat al fatihi, la ilaha illa Allah. Kon lii lépp alquran la. Léegi nag yow mi nga xam da nga jël tarixa bi ba pare sàggane tarixa bi, yaa ngi dugg ci wa man yaasi an zikri rahmani nuqayyid lahu sheytaanan fa huwa lahu xarin. Nee na Yàlla nee na dañ lay booleeg Iblis. Iblis mooy nekk sa copain keuse. Ba tax yow ki jàpp tarixa bi te liggéeyul, del xool loo dégg dana ko def. Di nga xëy dégg ñu ne mi ngi sàcc wala mi ngi def naka sudul noonu, ndax maratibu tariqa bee dal ci kawam.
Dal ci kawam.
Ndax Iblis mooy xaritam. Bi mu bàyyee tudd Yàlla rek, ci la ko Iblis jël def ko muy xaritu boppam.
Xaritu boppam.
Léegi lépp lu mu jomboon démb bi mu yoree tarixa bi, tey mi ngi koy def, ndax pratiqué wul tarixa bi. Gis nga julli ni mu lay teree def lu bon ak wax lu bon, noonu la la tarixa bi di teree def lu bon ak wax lu bon. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Tarixa bi noonu la toll ci moom. Da nga wax ji léegi yow mi ko jël bàyyi ko itam nag, tarixa bi soo ko jëlee ci charte la, doo ko bàyyi.
Doo ko bàyyi.
Ba ba ngay faatu di dajeeg Cheikhuna Tidiane. Waaye yow mi ko bàyyi, musiba bi lay dal mooy wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan dankan, waaye wa naxsuruhu yawma alqiyamati ama, qaala rabbi lima xasartani ama wa qad kuntu basira. Lu ko Yàlla to qaala atatka ayatina fa nasitaha. Waaw, mooy ki nga xam ni dafa tariqa bi dafa ñëw, ndax tariqa bi du dara lu tudd Yàlla. Ñu jox la tariqa bi ni la del tudd Yàlla, nga xëy gàddaay tudd Yàlla ni banaa.
Banaa.
Mu ni boo dekkee yowmal xiyam da ngay silmaxa, da ngay dekki yowmal xiyam doo am ay bët, fa nga jëm du leer. Ndax lan? Tariqa bi da nga ko wanoon a ginnaaw, mooy da ngaa dummóoyu tudd Yàlla.
Tudd Yàlla.
Da nga wax ci. Kon fa tabarakallahu, lii mooy tariqa bi nga xam ni tariqa dëgg la. Tariqa la boo xam ne nag fa tabarakallahu sharia moo ko conditionné. Tariqa la boo xam ni soo ko bëggee rek da ngay bëgg sharia.
Da ngay bëgg.
Moo tax boo seetloo ki jël tariqa bi da lay day xirtalu ci jaamu Yàlla.
Ci jaamu Yàlla.
Day bëgg jaamu Yàlla.
Jaamu Yàlla.
Da ngay dégg ñun tijaani li ngeen di jàpp day bari, li ngeen di julli day bari. Mooy tariqa bi moom mooy def loolu, mooy may yi nga xam ne mi ngi ci biir tariqa bi, te ki jëlagul mënu koo xam nag. Kon jël rek mooy tax nga xam ko.
Macha Allah oustaz, mu mel ni mbokk internet yi kontaan nañ bu baax a baax si dalal bu ñu la dalal. Mbokk yi, ñu fàttali leen ñu ngi fii si Gunaas di dalal oustaz Pape Sarr, di ko jàmbaare si tarixa bi. Tey oustaz, dafa am sama benn waay mu ne ma maanaam booy laazim, au lieu salaatul fatiha, mun nga jël beneen salaatu bu dul salaatul
Fi ay siixatin. Waaw, mais bi gën nag mooy salaatul fatih.
Salaatul fatih.
Mën ngaa laazim ci beneen salaatu bu bokkut ak salaatul fatih, mooy naa nga ne allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Waaye nag bi gën.
Bi gën.
Bi gën, te loo gis nag li gën daf caa gën a wóor.
Ah, lu gën gën a wóor.
Bi gën nag mooy salaatul fatih, allahuma salli ala sayyidina Muhammad al fatihi lima ughliq wal xaatimi lima sabaq nasir al xaqi bil xaqi wal hadi ila siratika al mustaqim wa ala ali xaq qadrihi wa miqdaari azim. Foofu nga yem. Foofu nga yem de.
Foofu nga yem.
Foofu mooy salaatu, foofu nga yem. Aha, macha Allah.
Macha Allah oustaz, beneen bi tamit, maanaam kii moom saa su ne day wasifa, mais bu eggee si fa mu war a defee jawratul kamal, moom da koy remplacer 20 salaatul
Da koy wecci 20 peru salaatul fatihi, donte munul jawharatul kamal.
Mais mais moom daf ko mën, mais yàqamte mooy tax mu def loolu.
nga xam Bu li ja foofu tamit li war mooy mu jàng jawharatul kamal.
Jawharatu Kamal fenn rek lañ koy wuutale, mooy ki nga xam ne dafa am ngànt ci jawhara, mënut a jàng jawharatu kamal. Bu boobaa da koy wecci 20 peru salaatul Te dem jàngi jawharatul kamal ngir mën koo doxalal boppam.
te dem jàngi ko.
Du ci dëkk de. Du ci dëkk. Day dem defi yitte ngir jàng jawharatul kamal. Mais fii ak muy mën jawharatul kamal, kenn du ni ko doo wird, day wird, mais bu tolloo ci jawhara na ko weccee 20 peru salaatul fatih. Loolu moom mooy chartam.
Loolu mooy charte. Macha Allah, Oustaz Pape Sarr, kontaan nañ loolu loolu loolu. Ndax boobu ba léegi gis nañu ñu ngi lay woo. Te jël nañ sa temps bi bu baax a baax a baax. Te Oustaz, looy wax jeunesse bi nga xamante ne peut-être ñu ngi si tarixa bi, loo leen di conseiller pour ñu mën a xërtalu seen bopp si tarixa ba dem jàpp tarixa, ndax tarixa bi fu mu toll ni jeunes yi rek ñoo koy mun a doxal. Tey loo leen di dénk ba nga
Waaw, di leen ko dénk daal, li may dénk ndaw ñi, di ko dénk samay morom, mooy que nañu daw jàppe tarixa bi. Ngëneel yaa ngi ci biir. Te ñun li ëpp ci ñun soxla nañ àllaaxira, mais àddina dañ ko gën a bëgg. Comme nag àddina dañ koo gën a bëgg, te tarixa bi ngëneelu àddina mi ngi ci, ngëneelu àllaaxira mi ngi ci. Kon maa ngi koy dénk ndaw ñi. Tey yow mi nga xam ci buntu àddina nga toll, bëgg a gañe àddina ba iblis du la gañe, sa première arme mooy nga dem jàppe tarixa cheikh. Dana la musal ci mbooleem luy gàllankoor yi iblis di gàllankoor. Beneen bi ci topp mooy dana la defal ay ubbite, moom tariqa bi. Mais dana la defal loo xam ne itam bokk na ci ku la gis sopp la, mais ku la gis dina la ñeme. Ndax di nga fóot sa jëmm ci Yàlla ba set wecc ak ay bàkkaar. Te nit bu setee ci bàkkaar rek, lu ko dëkkmal muy wàllu ubbeeku day yomb ci moom. Ku lay ñaanal sax day yomb ci moom. Bari na koy ñaanal fekk li ko dal mooy tëju goo xam ni sobe gu bari la. Mais yow mi nga xam ne yaa ngi yor tarixa bi di liggéey astaghfirullah suba ak ngoon, Yàlla dina def ci yow cet goo xam ni bu doon lu ñuy jëndi jar naa daw jëndi ko. Kon dem jël tarixa bi. Moo tax sëñ Babacar waxoon ni busra li axidi hadal wirdi salikihi man naalahu naala ajran gayra mamnun. Sëñ Babacar nee na mbégte. Ñu ne ko kan moom mbégte bi? Mu ni li axidi hadal wirdi, ci aji dem jàpp tarixa bi. Kon ndekete mbégte la de. Kon li sëñ Babacar wax rek doy nañu dem jàpp ko. Ku bëgg mbégte demal jàpp tarixa bi, sëñ Babacar ko wax. Ñu ne ko kan mooy am mbégte? Mu ne li axisi hadal wirdi, ci aji jàpp wirdi bi. Waaw sëñ Babacar, ndax bu ko jàppee ci la yem? Mu ne saalikihi, soobu ca. Soo déggee saalikihi mooy mu di ko pratiquer. Foofu loolu la fay taxawee. Mooy na koy pratiquer, bul jàpp rek te doo pratiquer. Moo tax sëñ Babacar ni kon ki jàpp tarixa bi mais di ko pratiquer.
Di ko pratiquer.
Mu ne man naa lahu, cey ko ko am, naa la ajran ghayra mamnun, am nga yiw goo xam doo xam sax nu mu toll. Kon maa ngi dénk ñëpp nanu daw jàppe tarixa bi, te it nañu dàq ni mënagumaa jël tarixa bi, ndax dafa am lu tax jëlal yàgg-yàgg. Innal xasanaati yuzhibna sayyi'aat, yu bon yi yu baax yi ñoo koy effacé.
Ñoo koy effacé. Tey Oustaz, lu tax tarixa bi ñu ne ku ko jël waroo ziyaar beneen wàlliw bu bokkul si tarixa bi, moo xam muy dund, moo xam muy dee?
Waa, ziyaara tëbbu, ziyaara tëbbu leer lañ wax. Du question que waroo dem ci dëkk yi nga xam ne ay dëkku kilifa la, wala nga dem seeti kilifa goo xam ne kilifa yaa, mais ziyaara am looy sàkku ci wàllu Yàlla. Ziyaara boobu lañ lay tere, muy ziyaaratul istimdaad wala ziyaara tëbbu leer.
Tëbbu leer.
Waaw, mooy ziyaara boobu dama dem ngir yokk ci sëriñ bii ma dem seeti, ndax ci tarixa bi rek ñooñ tarixa bi na la doy.
Mais tey mun nga doon tiijaan, nga dem gis beneen sëriñ ba nga xamante ne nga nuyu ko, nga ne ko sëñ bi ziyaar naa la, loolu du bokkut ak Te bokkul ci kër gi.
Mu bokk ci kër gi. Te bokkul ci kër gi, am nga droit nga nuyu ko, saafonte ak moom.
Waaw, xam nga léeg-léeg comme Sénégal nu nuy nuyoo, boo nuyoo kilifa rek da nga ko naan ziyaar naa la.
Ziyaar naa la, déedéet, loolu tere wuñ ko de. Ziyaara tëbb lañ wax, ziyaara boo xam da nga dem ngir tëbb ci nit ki ay leer, ay anwaar ci wàllu Yàlla, yokk ci wàllu Yàlla, nga dem di uti ci moom beneen cër wala beneen maqaam bu mu mën a doon ci beneen nitu Yàlla bu bokkul ci tarixa bi. Loolu la tarixa bi di tere.
Mais nga ñaan ko.
loolu fiiraange la Taxul nag mu dàq nitu Yàlla yooyu yëpp. Taxul mu ñàkk leen a reconnaître, déedéet. Mais dafa doyloo li kër gi am.
Li kër gi am.
Moo tax ñu bëgg nag nga yem ci nga xam dañoo tënku ci Mawlaay Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Mais terewuñ la nga dem ziyaare ji sunu benn mbokk boo xam ne beneen tarixa la bokk, dem seeti ko, ziyaara ko, wala mu xewle nga dem. Yooyu yëpp tarixa bi terewu ko moom. Mais ziyaara tëbbu leer, muy ci wàllu Yàlla, ut lu la yokk ci wàllu Yàlla ak loo fa mën a wuti, muy cëru Yàlla wala lu mu mën a doon, ziyaara boobu la ñuy tere ci tarixa taalibe Cheikh Sidi Ahmed Tidiane bi. Mooy que li muy wuti ci keneen mi ngi fii ci kër gi. Kon na yem li ci kër gi. Looloo tax ñu ne ko dañ koo tere ziyaara boobu.
Ko tere ziyaara boobu. Macha Allah, Oustaz Pape Sarr di ku jàmbaare si tarixa bi. Oustaz, mu mel ne yow yaa ngi waaj sa xadara bi, incha Allahu rabi. Daaw wax dëgg Yàlla, fii si Gunaas, wax dëgg Yàlla, macha Allah, xadara bi rëyoon na trop. Macha Allah. Mu mel ni yaa ngi koy waaj.
Waaw, le 2 janvier incha Allah. Bis boobu ñu ngi koy bàyyi xel. Di bis bi ñu daan ànd ak sunu wéyjur fa tabarakallahu, Sunu kilifa gu mag googu di Serigne Aïssa Touré, rahmatullahi alayhi, yàlla na suufu kel woyof ci kawam. Fa tabarakallahu, muy bis bu nu amoon digal nag. Fa tabarakallahu, depuis 2019 lañ ko sos fii ci Médina Gounass. Ren mu war a nekk sixième édition. Fa tabarakallahu, ndax dafa am année boo xam ne Covid bi la, defuñu ko. Fa tabarakallahu, ren nag mooy le 2, ñu war ko ànd ak xalifa sëriñ bi, di doomu sëriñ bi, di sunu xalifa, fa tabarakallahu, di Mawlaay Serigne Abdoul Aziz Touré ak mboolem waa sopp na bi yëpp. Muy le 2 fii ci terrain Walidane, incha allahu rabbi, di ci woo ñëpp nag.
Daaw macha allah, sa soppe bi Abdou Aziz def na délégation bu rëy ak Mawlaaya.
Ndeysaan, Moulay Abdoul Aziz. Mawlaaya bu Maam Malick, ndeysaan, aha.
Di ko jàmbaar.
Te itam ñu di ko sargal tamit ci bis bi. Waaw, ñu di ko sargal moom itam ci bis bi ngir taxawaayam, waaye ngir cofeelam ci Mawlaay Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ak jàmbaar gi mu doon ci biir kër gi. Fa tabarakallahu, ren tamit ñu war ko sargal, incha allahu rabbi, moom Mawlaay Abdoul Aziz Ndiaye, incha allah.
Te boobu c'était en direct sur Tidiane TV, incha allah rabbi. Daaw wax dëgg yàlla Tidiane TV def na si liggéey bu am solo.
Wallaay ndeysaan.
Bu ko defee mbokk yi, ñu ngi leen di fàttali programme Abdoulaye Ba bi di le 6 décembre, incha allahu rabbi, fële si arrêt 41, côté dépôt ceeb bi rek, incha allahu rabbi. Mawlaay Abdou Aziz Ndiaye Jamil mooy kay taxawee si wàllum way, waaye si wàllum waxtaan wi Oustaz Yaya Ba ak Oustaz Souleymane Diop Al Amin, macha allah. Bu ko defee 31 décembre aussi di gàmmu Yëmbal.
Walaay ndeysaan.
Di soppay Abdou Aziz Ndiaye. Wax dëgg yàlla 31 moom ñëpp.
ñu ngi ci woo
Wax dëgg yàlla Yëmbal rek la ñu jëm sa terrain usine ndox bi, te ku ñëw foofu wax dëgg yàlla di nga
Te jàmbaar la, ku ne xam ne 31 li ci daan xew.
Waaw, 31 li ci daan xew. Léegi ndaw ñëpp dañuy mobiliser rek dem si terrain usine ndox bi, incha allahu rabbi. Bu ko defee ñu ngi leen see woo, incha allahu rabbi. Bu ko defee oustaz, looy tàggoo sa kàddu yu mujj?
Waaw, xam naa itam maa ngi ngeen baal ma, ma jàllale benn programme, di programme waa daayira Mutahabina Fillahi fii ci Médina Gounass. Seen muxaddam wala sunu muxaddam di Alxaaji Baye Cheikh Mbaye, fa tabarakallahu, muy am la 14 incha allah décembre fii ci tëli Gounass bi. Ñu ngi ci woo ñëpp, fa tabarakallah, sunu sëriñ di ci teew nag, di Maam Malick, sëriñ Maam Malick, waaw, ibnu sëriñ Mahamadul Mansour borom daara ji. Fa tabarakallahu, la 14 ñu ngi ci woo ñëpp, incha allahu rabbi, bàyyiwuñu kenn, fa tabarakallahu. Beneen bi topp itam, ñi ngi fàtte jàllale sunu programme mu bopp di gàmmu daara ja, di tafsir Ahmed Kalidou Diallo, di sunu wayjur bu baax, di kilifa bu baax, fa tabarakallahu, nekk 72 heures nag, muy jeudi di burdu, fa tabarakallah, ajjuma di hadratul jumaa, samedi di gàmmu gi, sunu rakk Haj Baye Modou Sall di ko taxawee. Ñu war ci rendre hommage Serigne Aïssa Touré nag. Ñu ngi ci woo ñëpp le 13, incha allah, décembre, incha allahu rabbi, macha allah.
Incha allah rabbi. Bu ko defee mbokk yi, noonu la ñuy nuyoo sunu sponsor di Mia Jus. Wax dëgg yàlla di defar jus yu am solo. Yow mi nga xamante ni yaa ngi am cérémonie, moo xam mariage, ngénte, ba si anniversaire yi ngeen di def yëpp, ñëw leen seet si Mia Jus, incha allah rabbi. Mu ngi fële si arrêt 41 bi, Yëmbal Ouest 3. Ku ko soxla nag, na nga woote si 78 181 69 64. Bu ko defee mu ngi noonu. Ñu ngi nuyu waa régie bi, Alpha, macha allah, ziar na la. Souleymane, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Xaaji Bada tey ñëw na, ziar nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Ñoom moom moo ak Sadji Samba Diaw, Matar nekk fële sa Casamance, ziar nañ la bu baax a baax a baax a baax. Bu ko defee oustaz, wax dëgg yàlla am nañ mbégte bu baax si àndoon ak yow sunu quatrième numéro. Xam naa tamit ndax li nga fi waxtaan yaatu na yaatu ba nga xamante ne bon yemul si benn émission. Du ñàkk émission yi yeneen yi dinañ ñëwaat nga dalalaat la, incha allah rabbi, ñu gën a yaatal surtout si wàllum charte tarixa bi.
Incha allah.
Wax dëgg yàlla, ndax yow jàmbaar nga si tarixa bi, tax sa xam-xam ñëpp a ko rafetlu, macha allah. Bu ko defee mbokk yi, mu ngi noonu, ñu jox leen dig daje vendredi, incha allahu rabbi, ak beneen oustaz si seen émission Xam sa tarixa. Salaamaaleykum wa rahmatullah.